Bul forcer action, songale na ko, songale ko, daan La ilaha illallah.
Fuuf doole. Aca, jërë ngeen jëf mbokki internet yi, nuyu nañ leen, ziar leen bu baax, am mbégte si yéen saa su nekk, di leen dalalaat bu baax a baax seen bi nga xam ne mooy Xalaat TV, di leen kontaanee bu baax a baax a baax, di nuyu ñi nga xam ne ñu nekk ci cellule prison yi, di leen ñaanal suñu borom génn leen ci jàmm ak salaam, di ñaanal way daylu yi nga xam ne dañoo génn àdduna, suñu borom yërëm leen te jéggal leen seen i bàkkaar, xale leen ci àjjana firdawsi, di ñaanal ñi nga xam ne tamit dañoo feebar, suñu borom may leen tan, yëkkati leen, saafara leen bu baax a baax a baax. Comme nee na ñu leen koy faral toppale ci wàllu làmb, actualité, tey maa ngi fi yëbbal ñoo seet si benn xale tamit, benn phénomène, Baba, ñu koy wax Baba Jaxal, Baba Jaxal bu ndaw, di waajal bis nag le 22 avril, nekk journée boo xam ne Mar Production moo ko taxawal. Mar nag bu ko xam na xam ko ak ñun, mu nekk suñu xarit, nekk suñu waay, di ko jaaral rek Yàlla Yàlla defal ko jàmm. Waaye papa ki nga xam ne mooy Baba Jaxal nag nga war a dend ki nga xam ne mooy Papa Yade numéro 2. Xam naa ne dama koy bàyyi rek mu nuyoo. Mbër, nuyu na la, ziar la. Yëkkatil micro bi.
Fay di nuyu ñëpp. Waaw, maa ngi bëgg waa Yëmbal yëpp. Waaw, képp kuy nekk doomu Yëmbal rek maa lay bëgg bu baax a baax, di la nuyu, waaw, di la sant bu baax, comme noonu di sant ñëpp.
Waaw, ginnaaw bi nga nuyoo pare, ziar, tey ba ñëw fekk la sa biir koñ, ngay waajal sa bis, nooy waajalee sa bis?
Waaw, comme noonu rek. Waaw, ñun comme noonu rek. Làmb ji moom xam gëm naa ne moom li si des nii moom wax dëgg fa Yàlla. War mëneew ma sax ay wax nii comme noonu. Waaw, jëf rek laa dese quoi.
Gis nañ ne defoon nga première sortie ñàkk. Ngay waajal sa deuxième sortie. Ndax xam nga li lay xaar ci biir géew bi?
Fee.
Waaw.
Yàlla baax na, lees waxul ko. Waaw, man.
Wala Ndiaye am na lu muy wax de, ku juum du juumaat.
Booyee ko wax de, waxuma ko de. Nee na xale du juum juumaat de.
Est-ce que xam nga ki nga jël, Papa Yade?
Waaye man kooku mooy loolu de. Maama la laa woote. 15 02 diree ko ba esat.
15 02 mooy lan?
Diree ko ba esat laa la wax.
15 02 mooy lan?
Booy xam nañ ko.
Non, man tojal ma ko, man xaw ma ko, man tojal ma ko.
Mafia 15 bi. Xam nañ ko. Waaw, mafia 15 bi. Fii lay xewee, ñoom xam nañ 15 02. Diree ko ba esat. Mën na sëñ Bamba.
Le 22, xam nga le 22, ndax xam nga lu lay xaar ci biir géew bi?
Man le 22 lu ma fa yóbbu rek moom ma laa fa xam. Xamaatuma fa leneen. Papa Yada, le 22 naa la teg lu la góor musula teg. Wóor na Seydina Mohamed.
Yow mën nga kaa teg lu ko góor mënut a teg yow.
Waaye moom mi ngi may woo na ma.
Waaw.
Woo na ma di ma wax naa ma ay làmb ji fi nga ko teg ñee.
Baar.
Làmb ji fi ma ko teg, yow fi nga jàpp ni fa laa ko teg. Waaw, yow xaaral lool rek.
Ji foo ko teg? Xanaa da nga ko teg ci wàllu musique moo tax.
Moo Yaa ko wax de, waxuma ko.
mu lay woo. Non, si li nga waxee nii moom xam naa ne xëy na tamit li nga koy yan moo diis moo tax mu woo la.
Man daal l'essentiel que le 22. Waaw, bu mu sax xef. Waaw, man la fay am de wëndëng bu ndaw bi. Baba Jaxal ñëw na.
Bu adu si la, ndax da ngay attaqué wala da ngay xaar?
Yàlla baax na ba le 22, Yàlla nañ ci Yàlla yóbbal jàmm, may ñu ndam lu seddu guy.
Doo ko woo li ngay def.
Yàlla baax na.
Te daa mel ne nga xaw a ragal Papa Yade de.
Yàlla baax na, le 22 dina leer.
Non, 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 Yàlla baax na moom indiwu ma fi. Yàlla baax na indiwu ma fi de, bu doon Yàlla baax na rek garaaw, mënoon naa toog sama kër.
Laay lees waxul.
Looy teg Papa Yade laa bëgg a xam man.
Moom xam na Papa Yada moom moo la gën a xam kuy Bébé Jaxal bu baax a baax. Sama diggante moom arbitre moo ñu fi bàyyi. Xam nga damaa jël làmb yi.
Waaw.
Ñi ne moo la mën, ñi ne mënu la, ñi ne jaar na nii, ñi ne dugg na fii.
Am na ñuy wax ne Papa Yade moo la mën.
Waaw, moo la mën, moo la def nii, moo la def nii. Man làmb ji maa ko jëlal sama bopp, maa ko bëggal sama bopp. Parce que xam nga la
moo musiba kon.
Parce que xam nga la moo tax ma def loolu. Làmb risque la. Làmb ji risque la. Xam nga la moo tax ma jël làmb risque. Daa am si lu ma jógee.
Daa am ci loo jógee.
Waaw, daa am si lu ma jógee te loolu am na ay mbir. Comprendre nga? Te fii bala ngaa nekk champion faa nga daan fi champion. Ko dama ko fas yéenee jàngal bëre. Lu waa Caare di wax noonu, luñ ko gëmloo nekkul.
Kon yow mën ngaa jàngal Papa Yade yow bëre.
Seen waa kon luñ ko gëmloo nekkul. Moom xam na.
Caare ay champion fa nekk de.
Waaw, moom gënuma faa dëkk de.
Te moom instant ci biir taatu géej gi la dëkk.
Waaye na dëkk si buntu géej gi.
Te taatu géej gi la dëkk, day génn këram rek dugg dem dem dem.
Man doomu Yaraax laa.
Dem fi muy entraîné.
Man doomu Yaraax laa. Man alab lebu de. Waaw, doomu Yaraax laa, doomu yéen laa. Waaw, di wax di bëgg waale waa yéen bu baax.
Lakka di leen lébu tuuti ma xool.
Non, non, mooy loolu.
Xam nga lébu moom, lébu yor na benn kàllaama boo xam ne mooy loolu.
Cooru ji du ma ko nandal, mais le 22 dina ko naan. Su ma ko daanee pare ba yëkkati ko, am na la ma koy wax, dina ko sib.
Tey le 22 ci côté mobilisation noo koy waajalee?
Ah, yow xanaa li nga fi gis ni rek sa xel war naa dal.
Tey interview la ñuy def, mais xoolal tey boo yëpp génn.
Waaw, li nga gis ni rek xanaa dalal na xel de. Wax dëgg fa Yàlla di wax nag booy, non à la violence, non à la violence, non à la violence. Sañ sa ba rafet diree ko nànk 15 02 mafia 15 bi ba stade nànk nànk. Waaw, Mame Birane déranger. Waaw, yaa koy jiite Maxrees ñoom Maas, waaw, bu Bib Diop ñoom ñëpp.
Waa diree ko ba stade laa woote, sañse ba rafet. Ñun xamuñu lu bon, waxuñu lu bon, ñun xamuñu jël alal jàmbur. Ñun comme noonu rek. Ñun fi leen dëkkee Vert Jaune, ñun boo ma daggoon fii léegi Vert Jaune ay génn.
Moom tamit Waaw.
ñun dañoo dëkk Yëmbal ba pare. Ñun suñu gox bi ñu dëkk nekk Vert Jaune. C'est le sang.
Yaa ngi naataange.
Waaw, man ah yow xam nga yaa ko wax de.
Ah, mooy
comme noonu moom daal li ma koy wax. Waaw, na contact contact bu doy doy.
Papa Yade moom instant moom pare na moom. Man kay yow laay laaj.
Waaw, kon neex na moom, bu paree rek neex na ba noppi. Mais instant yi xam nga la laay wax.
Waaw.
Ay avance yi nekk sama kalam gars yi dama jox grand combat ma bëre. Instant yi làmb ji moom wax dëgg fa Yàlla tegee naa ko à côté, war na Seydina Mohamed.
Yow bëree góor naa teg naa ko à côté.
War na sëñ Bamba, instant yi xalaatuma sax, man maa ngi xalaat ay ñoom Thiès, ay patron Ndiago.
Non, yow Ñooñu ngay wax noonu instant tool yi nii, ñooñu instant.
ñooñu laa soxla. War na sëñ Bamba, instant yi man ma tëddee di nelaw du ma xalaat làmb.
Waaw, baal ba génn ci Papa Yade ba pare. Ndax am nga client boorul yàkkale yow.
Yow xanaa Papa Yade nga faral yow.
Waaw, man Papa Yade laa faral.
Papa Yade nga faral.
Papa Yade laa faral.
kon Préparel jooy.
Man ma jooy.
Dina dégg muñal de. Fii fu ne laay jaar, man xale laa de.
Ah.
Xale xale bi laa woote.
En tout cas maa nga caaree man.
Fu ne laay jaar.
Waaw.
Bu defee nii baaraam ma jaar ci diggante.
Ah.
Fu ne laay jaar.
Kon pare ngeen instant tool yi ci wàllu
Waaw, yow man instant yi maa ngi nii de, maa ngi baax de, war na Seydina Mohamed. Booy dañuy mbaare enseignant yi feeg lépp.
Doo ruy yeeg ñoom seen.
Kalandoo yi sax booy dañ koy mbayaaree.
Clando yi jaar fii di Yi jëm.
yii ngay gis fi nii yëpp. Xottu bëri yi boo demee Sam-Sam, kalandoo yi sax booy dañ koy mbayaaree.
Kon daal le 22 moom la instant nar na yomb ci.
Laxasaay balaa laa woote.
Waaw.
Waaw, laxasaay balaa le 22. Moom laa woote. Te xaar leen lu diis a diis a diis a diis a diis bu sooba Yàlla. Jaxal bu bees tax ngeen gis Baba Jaxal 2022.
Waaw.
Mooy ñëw le 22. Est-ce que dégg nga wax ji?
Dégg naa la.
Baba Jaxal 2022.
Baba Jaxal 2022 mooy moom mooy ban Baba Jaxal?
Si daan nga Baba Jaxal Clémenceau.
Waaw.
Waaw, mooy ñëw le 22 incha Allah. Waaw.
Ça va, yow nan ngaa yéen aba Papa Yade lu métti de.
Baba Jaxal 2022 mooy ñëw le 22 incha Allahu rabbi. Lamb ji su ma si jigee si ngeen xam ne doomu ndaanaan la. War na sëñ Bamba Mbàkke, kafu ma si, réew ma si, caaxaan ma si. Lamb ji laay nekk champion ba faaw. Waaw, ngeen xam nga tey.
Actuellement ne ñaata bolok nga jëlagum ci làmb ji?
Lamb ji jëluma sax benn bolok, jëlaguma bolok.
Jëlagoo benn bolok nii, te làmb ji li si des bëreetul de.
Gars yi dañ ma jàppale rek, Yàlla baax na. Man li si def nii diggante bi nii bëgguma sax ay wax nii, war na Seydina Mohamed.
Waaw, sa diggante ak maar bi nga xam ne moo tëgg sa làmb.
Maar moom sama waay la, wax dëgg fa Yàlla. Maar maa moom nekkul ay làmb, avant làmb la quoi. Ñun xamante nañ bi yàgg, ci koñ bi lañ nekk. Waaw, maar moom aw ma fayam, wax dëgg fa Yàlla. Bu ko neexoon bu jëlee spécial am jox ko ñeneen, mais damaa woo ba mu ñëw. Waaw, sama grand moom yi la woo.
Spécial ngay bëree avant grand combat.
Waaw.
Sa combat bi passé, su ma juumul sixième combat nga bëre xaw ma.
Sixième combat laa bëre, waaw. Comme noonu après mu woo ma jox ma spécial. Waaw, te ñu ngi déggante si lépp quoi. Man moom instant maar laa ko desel. Ah, arène nationale naa ko defal lu ko nit musul defal arène nationale.
Kon pare nga pour wàccee pour mu jox la benn tribune bi.
Mbapat ba mu dalee di am arène nationale ba léegi, le 22 naa ko def lu ko mër musul def.
Le 22 yàggatul, man maa ngi fa.
Incha Allah.
Maa ngi observé.
Ah, instant maa ngi si yeneen bërë yi nekk di talaxu, ñuy talaxu ay ñoom Zig moom ñu àndal nekk si ginnaawam.
Zig bu jaaree.
Zig mi nekk si ginnaawam laa la wax. Zig moom na préparé.
Xam nga ne Zig yëmbal la dugg, ki mu bëree yëmbal la dëkk.
Ay Batika ak ay Zig ak ñoom ñëpp
nañ li ma jaaxal sax, daa mel ni dafa mel ni dër bi caare yëmbal moom moo.
Waaye ñoo ko fi bëgg a def.
Man gis ngeen démb Saabu Ndaw jógee na fee nga xam ne mooy caare.
Waaw, lan la fa def?
Ndam la fa jëlee.
Waaw, gis nga.
Zig tamit dafa war a ñëw.
Ah, te dañ doon wax rek lamb Saabu Ndaw bi, gis nga ni mu demee, wax rek mbarawar.
Waaw.
Saabu Ndaw ñëw na, waaw, gém nga.
Mais li ci Saabu Ndaw, est-ce que mi ngi ci yéen tamit?
Kala.
Yéen.
Mbër bu ndaw laa si jëmm de, mais mbër mag laa si xel. Cuune du ma daan. Góor du toog sama dënn bi. Comme ay décision arbitre yi wax yi nii, gars yi mën nañ nekk wax nii nii nii, mais wër na Alxuraan kër yi maa leen gën a dof aller retour, aller ak retour. Wër na Seydina Muhammad.
Tey le 22 joxal ma sa gaay fii, kan moo ciy wax.
Man ay ulku laay Waaw.
soldat, joxal ma soldat.
Ne ko mu préparé, ne ko dof bee koy may contact.
Man dof moo koy may contact?
Contact doyul.
Ban dof moo koy may contact?
Ay Sol bi sël.
Yaay dof bi ah.
Waaw, moom rek da koy daw. Bu yow mu préparé nag. Voilà.
Yéen jàpp ngeen ne saa yi, jàpp ngeen ne Baba Jaxal bi mën na yëngal ki nga xam ne moom mooy.
Ñoo terewaat quoi, mais maanaam.
Waaw.
Lu ñu war a jëli jële wax du wax. Bu soobee Yàlla dina ko jëli, dina ko andi fii. Naka waa yëmbal yëpp préparé nag, jàppale ko waa naataange yëpp ak fu mu mun di doon, bépp équipe, bépp ASC. Maa ngi ñaan ñëpp ñu ñëw taxaw booy bi. Waaw. Waa Sam-Sam nañ ñëw taxaw booy bi ñoom ñëpp tamit. Waaw, mafia jaxal beeg yëpp.
Le 22 loolu ngay waajalee ci biir géew bi.
Barki leeru Alxuraan, lu métti, lu tar, lu saf sàpp. Dina xam ne booy bee ko gën a yàqu aller et retour. Billaay wallaay.
Caare ngeen dugg de.
Barki du dërëm.
Mais da nga yaakaar Caare moom ay nooy neex ñoo fa
Boo demee na ko opéré boobu mu dem fayu ji ko.
Dafa opéré.
Waaw, daa opéré maanaam mu dem fayu ji ko. Kii xale la, lébu la.
Ci mbëri Ci mbëri lu ne yéen a koy lijjanti seen adversaire.
Fii dem nañ ilo, dem nañ os, dem nañ place wa ak ci sa marité lañ woote de, day daw rek.
Tey le 22.
Ah, ba fajar nag.
Ah, lan mooy jëlaat parole?
Waaw, dagg na yow. Ndaw bàyyi nii bañ doon bëgg mooy diriger jaxal sël bilaay.
Noo leen waajalee le 22?
Waaj maanaam pare na lépp.
Pare ngeen?
Waaw, fi lu mu fi andi fekk ko fi.
Pare ngeen nii?
Petit mboole bi la ñuy andi, ana maam Birane, xoolal maanaam grand mbooli moo ñuy andi quoi. Yaa may dégg, lamb ji grand mbooli moo koy lamb.
Ah.
Waaw, ak moo lamb ji.
Ah.
Grand mbooli moo koy lamb ak moo.
Kon yéen lamb ji pare ngeen bu loon tey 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 Yéen tey pare ngeen pour dugg ci géew bi.
Ak lépp. Waaw, maanaam Bëggoon na ñëw léegi ñu bëre ko si lay gën a neex. Barke Alxuraan.
Loolu wax waa Thiaré lan li nga xam ne loolu ngeen bëgg pour ngeen mbayaaree ko lamb ji.
Ya Waa Thiaré maanaam Dëggoo.
Pare ngeen pour waa Pare ngeen pour mbayaar.
Déggoo lim la wax sàng, kalandoo yi sax dañ koy mbayaaree. Yaa ngi dégg loolu?
Ba sama caméra bi tamit du ci bokk rek.
Sa caméra bi sax laa la wax, soo bëggee léegi yow du booy bi nga andi nga ne.
Man Thiaré man Thiaré laay teg de, ci Thiaré laay teg.
Booy bi nga andi. Thiaré nga dëgg.
Waaw, ci Thiaré laay teg.
Waaw, soo paree sa caméra bi nga teg ko ñu mbayaar ko.
Ah.
Waaw.
Yàlla baax na.
Doo ko yóbbu de. Waaw, nice.
Mooy loolu.
Mooy loolu, na pare lépp.
Jaabal moom baal ma gëlëm moom.
Noonu la demee. Zil.
Aja. dégg naa la.
Waaw, yow kenn du wax booy bii ni moom xam na lu ko war si làmb ji de.
Ah.
Moom xam na lu ko war, kenn du ko si conseil.
Kenn du ko ci conseil.
Mooy Boppam déedéet.
Est-ce que laajul conseil ndax làmb jim jël, ndax yéen xam ngeen ki mu jël?
Booy boobu noonu.
Ah.
Nee na ko su tee.
Ah.
Tee woon ko yow su nee ramande jéggi pacax rek.
Waaw.
Wóor na Serigne Bamba.
Yéen Thiaré ngeen dugg de.
Booy bi li nekk si moom moo tax ñu koy topp ñun. Ñun duñ topp ku dul jàmbaar. Wëndëng bi lay waxal de, te wëndëng mooy xale bu lëj.
Waaw.
Moom après lay comprendre moom. Le 22 si heure bii lay comprendre.
Kon daal le 22 daal pare ngeen ci
Si heure bii lay comprendre, su nekkoon tey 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 jii, barki Yàlla, booy bi su meeku bëreeg moom. Après su meeku arène nationale, loxo dina dar gémmiñ.
Ah.
Billaay wallaay.
Loolu nga koy conseillé ci biir géew bi.
Doo dégg moom, kenn ko conseillé, moom xam na li ko war. Arbitre bi su yéexee du gis jël bi.
Kon daal man daal moom bu yow bu arbitre bi si la naa préparé sama caméra.
Noonu la demee nag, waaw. Loxo dina dar gémmiñ de.
Waaye yëmbal am ngeen confiance de.
Billaay wallaay wa taala, booy da doo xam ne ne si moom rek. Wóor na Yàlla.
Confiance de.
Da doo xam ne ne si moom moo tax. Waaw.
Yàlla baax na.
Billaay noonu la demee nag.
Mooy loolu.
Même ko.
Yow moom xam naa ne ragaloo Papa Yade yow.
Ko Papa Yade eh.
Waaw.
Kii laas seul da koy géem laas. Ma ñàkk sama yaay, laas seul da koy géem.
Ah.
Moom seul ma yóbbu ko arène nationale, génn dem ñibbi. Mu indil ma ndam li fii. Moom seul laa la wax, waxuma la kii de, te kii moo gën a yàqu fu, mais waxuma la kii de, moom seul la koy géem. Moom kese.
Yow da ngaa xeeb Papa Yade wala nu fa demee noonu?
Musuma ko gis, xaw ma ko te bëgguma kaa xam sax, intéressé wu ma.
Ah, te parce que moom ngeen amal contrat.
Waaw kay, mais Kii waxuma kii de, kii waxuma ko de, kii xam nga kii sax nag bu mag la, mais laas, mais laa la wax laas xam ne kenn yóbbu ko si àdduna, moom kese da koy géem, moom seul. Ma yóbbu ko stade, kenn du dem ñibbi si waat, moom seul da koy géem. Ak kay na waayal bu baax nag.
Waaw, moom ngay pare na.
Man kenn du ma gis, kenn du ma gis ci daanu.
Loo doon?
Mbër bu ndaw, mbër bu mag, kenn du ma gis ci daanu.
Loo doon, loo doon?
Ma la ambulis min yëmbal min fépp. Na ma ñëpp xool, ma la ambulis borom yëmbal. Waa kay duñu wax lépp nag, mais amaana mooy loolu noonu, lambu jaxal moo ñu ñor. Bu leen jotee dana xam ne leneen jot na. Waaw. La demee quoi, jàpp daan rek, amul leneen.
Le 22 daal kon daal pare ngeen ci lépp.
Waaw, di bëgg ñu fi nekk ñëpp nag, di nuyu ñëpp, di jël nuyoo bi ko def sama loxo longo Fallou, maam Fallou. Waaw, di nuyu ñëpp. Waaw, bu dul moom du keneen. Dafa jaxal di la wax. Waaw, yow mooy loolu noonu. Papa Yada, xaar ma, maa ngi ñëw. Borom seeyi, borom seeyi mu ngi ñëw, na ma xaar bu baax. Waaw. Dégg nga?
Jaxal. Jaxal. Non, c'est bon, c'est bon.
Serigne kaay. Jaas kaay.
Kaay. Yéen ñi di wax yëpp dugal leen ci biir géew bi, xam ngeen loolu. Ndax Papa Yade nee na ma lépp lu gars yi gën di wax rek, sa waa day gën a métti ci moom.
Waaw, yow kooku du peleña parce que sëñ Fallou Mbacké. Kooku benn jooy la, billaahi. Kooku benn gulu la, Seydou Baba lañ koy jox mu gulu ko. Parce que sëñ Fallou Mbacké. Kooku duñ yàgg ak moom. Kii dof la, kii duñ ko koosee. Kii ba arbitre sifflé bañ tëj barrière. Barki sëñ Fallou Mbacké mu liñ yàggan. Barki Alxuraan. Kooku du ñu nag moom sax, ñun suñu bët xola si kaw lañ ko teg.
Mais bàyyi ma génn ci moom ba pare.
Si ginnaaw Géem du kii.
Bàyyi ma génn ci Papa Yade ba pare.
Barke sëñ Fallou Mbacke. Kooku ñun ak moom xoolal ba le 22 incha Ñoo ko fa am.
Yàlla baax na, le 22 soreetul. Mooy loolu. Mbër, mbër jëlal, mbër jëlal, mbër jëlal. Baax na, baax na, baax na.
Mais laas mu jël laas kaay ni.
Mu gudd de.
Waaw.
Ah, yaa ko fekkee.
Waaw.
Ne ko moom wii rek xañu si kaw.
Waaw, noonu la demee nag. Waaw, na waaj, na waaj bu baax.
Ah, moom pare na kay.
Waaw, le 22.
Waaw.
Perkaal la ñuy indaale, kii dañ koy rey. Barke Seydina Muhammad.
Perkaal.
Waaw. Sànq la maa dégg nga ne kooku mbër la. Kii daa xam ni daanee mbër. Billaay wallaay taala.
Mbër kaamil la moom.
Waaw, noonu la demee nag. Loolu rek laa am sama li may wax bëriwul.
Waaw. Waaj perkaal moo
Saa yow ñu ne gars yi nee na yow rek mën nga xaa daw.
Man seul ma gem ko. Seul. Ah, maa la dégg nga naan ay kii du dugg si géew gi. Man su ma man waxuma la géew gi de, su ma ñëwee stade sa boy bi du dugg stade.
Te du dugg stade.
Waxuma soxla ma xam ne lu mu tudd.
Papa Yade, yow ñeme nga.
Xaw ma ko sax.
Papa Yade man nga xam te ne dugg stade yow.
Pape Aline nga ma Papa Yade. Ma du géew boo lambu ji du fa ñëw.
Ndax lan?
Billa yow gaa yow da ngaa xamul rek, ah yëgul lu bëri de. Yëmbal nga ñëw dugg fi yëmbal.
Waaw.
Doo ñibbi de. Booy ñëw bëri di la gem.
Yéen daal le 22 daal pare ngeen ci lépp.
Lan man seul laa la ma gem ko, man seul soxla ma ci kenn. Kenn du ñëw.
Yàlla baax na, Yàlla baax na.
wallaay. Waxal leneen ma tontu la.
Waaw, man kay instant amatuma lu may wax.
Amatoo looy wax.
Déedéet. Mbër gi laa bëgg mu jox mu tàggatoo rek.
Kala.
Mbër. Mbër, ma bàyyi la nga woote ba avant ngaa woote sa gars yi ne ñi ngi nekk fi di mbelale di wax, te xam nga ne li ngay wax yëpp ci yow lay gën a métti, xam nga loolu. Ñii di wax yëpp dugg ñu ci géew bi.
Lii neex na si déggin.
Ah.
Waxuma la si gis-gis.
Neex na la ci dégg-dégg.
Neex na si déggin, waxuma laa gis-gis laa la wax. Lii rek, lii rek dalal na xel. War na Seydina Mohamed lamb yow maa gën a yàqam, dama koy yàqamte. So damay tëdd ba 3 heures du matin jug di léewtoo.
Ndax yaakaar bi adversaire bi.
War na sëñ Bamba ni ma ko xiifee xamul sax.
Ah, le 22 soreetul.
Man li ma koy wax na waaj bu bëree bëri te di ñaan booyam yi nañ ko dugal stade ba mu fees. Loolu man maa ko
Man daal yéen moom côté mobilisation moom xam naa ne moom instant pare ngeen moom à 100%.
Ah, yow instant yi gis nga de, kenn du la wax de, sa yaa sa bët a ngi de. Yaa ma gën a xam, war na Seydina moom man li ma koy wax.
Nga woo ñi nga bëgg, ñi nga xam ne ñoo nga bëgg ñu jàpp ci làmb ji.
Waaw, maa ngi woo bépp mafia boo xamante ni yaa ngi si yëmbal. Waaw, di la ñaan dara nag bala maa woote.
Waaw.
Di ñaanal Ada Fass ak Bébé Talfa.
Waaw, dëgg la.
Maa leen di ñaanal, di leen wax nag waaw day metti rek mais kenn du dee. Waaw, fi ngeen bokk si askan bi la. War na sëñ Bamba, bu yàlla tuddul rek, bu yàlla tuddul seen dee rek doo leen fa dee.
Ñu génn léegi incha Allah.
War na Seydina Mohamed, te booy ñu ngi leen di xaar de. War na Seydina Mohamed, booy a ngi leen fi xaar comme noonu. Waa di ñaanal nag way dawle yi ñu jiitu, yàlla na leen yàlla yërëm. Ñu fi nekk yàlla na leen fi yàlla bàyyi ba si kalam ak kalam ak kalam. Di ñaanal Moustapha mi fi jógee, yàlla na suuf oyof si kawam. Waaw, di ñaanal papi, man papi dama manqué. War na.
Ndeysaan. Mbër noota garaawut mooy loolu. Ñaanal ko rek moo gën.
Man papi damaa jiit teraanga. War na Seydina Mohamed.
Ñaanal ko rek, Ñaanal ko rek, ñaanal ko.
Papi damaa jiit teraanga. Man papi sama combat bu ñëwee amul butéel bu ma daan xëppoo te du ko xëppoo. War na Seydina Mohamed. Dañoo bett quoi, dañoo nax. Mais yàlla baax baax na quoi.
Ndeysaan. Bal kalmos kalmos.
Ñu ngi sant ñëpp ñu ngi jàppale nag. Waaw, amuñu jàppale sax, mais ñu ngi sant yàlla bu baax. Di sant Matar Camara, suñu grand la, dañuy taxaw fépp. Waaw, di sant Samba Kolobane, ñuy jàppale si làmb, Dame Four, ñoom ñëpp ñu ngi siy jàppale si làmb. Di sant suñu grand yi nekk suñu ginnaaw nag, ñëpp ñu ngi leen di sant. Suma alu moo ñoom ñëpp, Diaz ñoom ñëpp, Zës ñëpp ñu ngi leen di sant, ñoom Mbës ñëpp, alu ñëpp ñu ngi leen di sant, ñëpp ñooy suñu ginnaaw. Waaw, di sant booy, di sant mbir, waaw, mbir di ko sant bu baax sil bopp, waaw.
Waaw, ñu ngi sant ñëpp, waaw. Di sant suñu grand bi moo billahi xoolal Kii lépp moom la, barki sëñ Fallou. Kii xoolal booy bu demee ba am fit tax ngemb bërëb bi moo tax. Barki Yàlla, amut ak benn boy problème. Bërëb bi amut ak benn boy problème. Kii dañ koy dellu di sant bu baax, kii amuñu fayam. Barki sëñ Fallou Mbacke Modou mi. Waaw, di sant ñëpp, di xoolal di woo si combat bi Bolo meni. Waaw, ñoom Migos, ñoom Layzo. Waaw, Papa Diop. Waaw, xoolal ñu ngi woo lépp waa Pàq ba. Waaw, waa mafia tous bi ñu ngi woo ñëpp baay. Pare nañ de, billaay, le 22 rek moo ñu fi téye, incha Allah ñu gem gan gi ñu bisiwaat. Waaw, xoolal mooy loolu sëñ Fallou.
Di woo nag waa Samsam gépp gépp gépp, maa leen woo Samsam 1 2 3, maa ngi woo ñëpp, mafia zappe, di woo bépp mafia, mafia suuf pont beeg gars yëpp, maa ngi woo ñëpp ñëpp ñëpp. Di woo Baaw Jaxal nag, waaw, di la wax nga gën maa jàppale si laamu ji nii na dama koo soxla. War na Seydina, di woo ñëpp, Cheikh Bari, di wax ñëpp. Ah, su ma jógee nag ci ñi may jàppale, maa ngi woo Aïssa Thiam, sama yaay ji. Aïssa Thiam, maa lay woo nga gën maa jàppale bu baax comme ni nga ma jàppalee woon. Ma lay woo nga gën maa jàppale bu baax a baax a baax, yow sama yaay xol nga. Su ma jógee di woo Dame boulangerie, maa ngi lay woo Guy Mbind, maa ngi lay woo, di la woo, di la woowaat, di la tàllalaat loxo, di la wax nga gën maa jàppale waat si làmb ji bu baax a baax. Di la wax làmb ji nii, làmb ji si laay nekkee mbër ba faaw. Di leen wax nga gën maa jàppale ak Zil, maa lay wax nga jàppale waat ma si làmb ji bu baax, ay xaarim si la à tout. Di woo mafia Yaraax bi nag, gis naa ni ngeen di sonnee si làmb ji, war na alxuraanu kayam. Di leen wax nag ngeen gën maa jàppale, di jël nuyoo di ko teg si loxo Sow la Pafay Yaraax, maa leen di bëggee ñëpp ñëpp ñëpp. Waaw, di leen woo si làmb ji ngeen gën maa jàppale. Leen wax ne le 22 maa ko fa am, maa ko fa am, maa ko am. Di woo waa normal nag, waa café gi, maa leen di woo bu baax a baax. Làmb ji xam nga laa koy jox, làmb ji xam nga moo koy daan, normal moo koy daan, normal xam na boppam. War na Seydina Mohamed. Di bëggee waat nag ñëpp, yéen ñëpp, di woo 12 37 bi, gars yi fii nii, di woo ñëpp. Man làmb ji nii, war na Seydina Mohamed, dama see dund lu metti, barki alxuraanu karim. Ngeen ñii nii ñii toog sama ginnaaw nii, ñoom moo ñii maa yóbbu si àll bi, war na alxuraanu karim. Finance si man xaalis bu bare bare bare, moo tax sax bu ma toog fi sàng ne la bëgguma si woon wax affaire yooyu noonu, moo tax. Mais Yàlla baax na, te di leen wax seen yaakaar du tas si man bu soobee Yàlla. Li ma manqué woon sama làmb ji passé, le 22 laa la wax lay ñëw ba doy sëkk sëkk bu soobee Yàlla. Di waa di jaajëfalaat ñëpp comme noonu. Waaw, di leen wax nag, waaw, Solaar Yëmbal, Solaar Yëmbal, waaw, di leen wax Solaar Yëmbal numéro 2 mooy nii. Xaar bi yàgg na, na ko ay moroomam jël. Waaw, kii na ko ay moroomam jël. War na Seydina Muhammad, ñoom patron Ndiallo, ah, ay Giro Seras 2, ay boy yi nii, ay yandaamu bëre keroog fii, ñoom ñëpp, ñoom ñëpp, war na Seydina Muhammad, ay moroom nañ ko jox ay moroomam te Yàlla tax, te booy bàyyi daw bi. Kii jàmbaar la, champion nii. Boo bëggee gis ilku, ulku, xam nga ilku? Ulku moo ngi nii, ulku moo ngi nii, ulku booy wër ulku léegi, boo bëggee léegi mu wan la ulku, jugal wan ko ulku bi. Ulku ngi, wan ko ulku bi, gars yi jël la wan ulku bi. Kii mooy ulku, wana ulku bi. Yanda na ñëw ngeen bëre.
Yanda na ñëw ñu bëre, Yanda. Waaw, maa moom laamu la, defagul lu ma deful, na ñëw ñu bëre maa moom. Wala Giro Fora, ñaari booyee ku ma si am jël na promoteur jox loolu. Booy li ñuy dugal laay dugal, li ñuy jaay si ticket laay jaay si ticket. Barki Serigne Touba Mbacke, di ko ñaanal nag Jaxal, Yàlla na ko Yàlla may ndam lu sedd guy. Barki Serigne Touba Mbacke, billaay wallaay, Yàlla na ko Yàlla may ndam lu sedd guy.
Ma jugee di ñaanal mbër yëmbali am combat yëpp yëpp yëpp, mbër yëmbali am combat yëpp, maa leen di ñaanal. Di njëkkee si Diop de, Yàlla ko Yàlla may ndam. Diop de, Yàlla ko Yàlla may ndam si kaw Liss Ndiago. Diop de, Yàlla ko Yàlla may ndam si kaw Liss Ndiago. Di ñaanal Aada Firlaaf, di ko ñaanal ndam, le 16 lay sorti. Aada Firlaaf, di ko ñaanal ndam, le 16 lay sorti. Ak Ngal 55, di ko ñaanal ndaw. Bi Junior, waaw, di ko ñaanal ndam. Ak Aada Alba, di leen ñaanal ñoom ñëpp ndam, ñoo ko fa am ñoom ñëpp. Ah, tout ñu amul combat fii, yal na leen Yàlla may combat. Ñu am combat, yal na leen Yàlla may ndam. Ay ñoom Big Rouge, ñoom ñëpp maa leen di ñaanal ndam bu baax a baax a baax. Waaw, kii mooy presse bu yëmbal, gars yi, kii mooy presse bu yëmbal, rakku bala mbaam la comme noonu.
Bëggee naa la. Ah, bëggee naa la. Ah, lépp jàmm. Ah, di la wax ni le 22 bu leeree rek code la, barki Yàlla. Le 22 bu leeree rek code la. Wóor na Yàlla, da koy daw, ñun kese lañ koy daw. Barki Yàlla, ñun kese lañ koy daw, wóor na Yàlla. Noonu la fa demee nag. Waaw, non boy, kii la ba war a am lamb soldat mu ngi nii, gars yi ñu ko ragal. Ay garaaw, mais nag Bébé Liss ñoo ñu may ko chance quoi, barki Yàlla. Bébé Liss mu nekk Kër Masar di bal ballu na ñoo ñu may ko chance. Waaw, day daw rek nag, loolu laa amal lu ma wax. Sama mag lay taxaw suba nag, yal na ko Yàlla bàyyi.
Waaw, amiin. Di waaw, di ko fàtte, waaw, di fàttali ko waale, di ñaanal Balla, ñoom ñëpp, Buñ taxawee, yàlla na leen, waaw, yàlla na leen bàyyi si jàmm. Waaw, dina wax doomi réew mi leen, dañ leen fee soxla, suñuy grand lañ comme népp, bilaahi, comme noonu rek gars yi.
Aca, mu ngi noonu gars yi, te loolu leen indiloon fii ci Yëmbal, mooy dalal ki nga xam ne mooy Baba Jaxal bu ndaw, di waajal nag bis diggante le 22 avril, diggante ak moom Papa Yade numéro 2. Papa Yade numéro 2 nekk journée boo xam ne Mar Production moo ko taxawal, nekk journée boo xam ne nee naa la grand combat bi Thiatou Daouda Fall numéro 2 moo koy bëre ak Ada Pikine. Waaye Baba Jaxal bi moo war a bëre li nga xam ne mooy combat spécial bi moom Papa Yade. Goro Fil 2 war na faa bëre ki nga xam ne mooy Yëgul Buur. Kele Treize war na faa bëre ki nga xam ne mooy Bébé Déranger. Wës Jaba tamit war na faa bëre ak Ëmma, Fils de Mali ak Wës Zarko. Bébé Sita war faa dee ak Bébé Prince. Avenir war faa dee ak Prince. Maas bu ndaw war faa dee ak Bébé Jaxal tamit. Liss bu ndaw war faa dee ak Bébé Ñaa bu ndaw. Loolu moo nekkoon journée bi nga xam ne Mar Production moo ñu ko taxawal, war a nekk le 22 avril fee ci arène nationale. Kon gars yi, loolu la leen indiloon fii, di leen tàggu fii bu baax a baax a baax ak yeneen champion. Jërë ngeen jëf.